Sóoratu Yaasin, liñ ci mën a wax dafa bari lool, ndax fii ba suba ci waxtu wi mën nañ cee wax te duñ ci dellu, ci buñ ci waxit duñ ci delluwaat.
Ci sóoratu Yaasin.
Ci sóoratu Yaasin. Sóoratu Yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol, maanaam xolub alquran mooy sóoratu Yaasin. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xuri a loo ko jànge jubloo ko rek, Yaasin mën na ko. Sóoratu Yaasin.
Maanaam yéene joo ci am.
Loo ko jànge jubloo ko, maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér, jàng sóoratu Yaasin ngir bëgg a wér, sunu borom dana ko wéral. Bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ko ci sóoratu Yaasin, bu ko jàngee sunu borom dana ko defal. Bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe, di jàng sóoratu Yaasin jublu ko ca, suñu borom dana ko ca defal. Waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci sóoratu Yaasin ak ay askar yoo xamante ne daa nekk ci sóoratu Yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxee. Ndax fi ne bokk na ci liy metti sama xol leneen, Yàlla mooy jël di ko teg nattu, maanaam ab jullit mu teg ko nattu, waaye bu ko tegee nattu mu xam ni suñu borom mooy tege nattu. Nattu bu mu teg jaam bi nag, benn mu doon bàkkaar bu mu koy jéggal wala mu doon maqaama moo xam ne da koy tegal. Léeg-léeg nag sama xel day dem ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi, nga xamante ne nii waxuma ñi tooñ dem fa, waaye ñi ñi tooñ dugal leen fa, nga xamante ne nii kenn ku ci am na ci secret yoo xam ne ku ko ci jël defal ko sa bopp wala sa njaboot defal la ko, bu soobee Yàlla doo fa yàgg, da ngay génn.
Ci kaso bi.
Ci sóoratu Yaasin yooyu bari na. Képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg, mu nga yëg ko ci sa bopp, maanaam nga jël sóoratu Yaasin, lu mel ni sóoratu Yaasin, nga bind aaya bu nekk, nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafad ba saar wi jeex, nga boole ko ak ndoxum zam-zam, boole ko ak laj ko lañ, te fekk nag sa jëmm sell, ndax alxuraan lu sellul bokku ci. Nga di ko jëfandikoo, insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg. Bu dee wàllu xaalis la moo la jafe, nga bind sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex, nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existe na, yaa xam dollar la, euro wala xaalis yi nga xam ba da nga koo bëgg di bari le, nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si, maanaam di ko sangoo fu sell, insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am Nga am woom boobu.
Nga am loola.
Bu dee nag koo xamante ne nii kaaraange moom la bëgg, sóoratu Yaasin day toj liggéey, sóoratu Yaasin day tax kenn du la mën a liggéey, sóoratu Yaasin day tax ku la liggéey mu dellu ci kawam. Sóoratu Yaasin day toj liggéey. Boo bindee sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci fallaxi ak naasi ba mu àgg, nga def ko saafara, wut 83 lañ set, 83 puso, nga def ko ci biir, nga sangoo ko. Boo noppee yooyu yëpp nga gas ko nga suul. Képp ku la liggéey yàqu ak ku mu mën a doon. Nga jël sóoratu Yaasin diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lama sami'u zikra Ba aaya bi jeex, nga boole ko reenu ngeer, moom it nga di ko sangoo 7 fan.
wa yaquluuna.
Ku la liggéey, maanaam liggéey bu mu fekk ci yow deñ, cat bu mu fekk ci yow deñ. Bu dee nag da ngaa bëgg ku la ko defati mu dellu ci moom, waradallahu lazina kafaru ngay jël aaya bi ba mu jeex, bi haysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina
xitaal wa kaana lahu qawiyyan aziza.
Ba aaya bi jeex ngay def ci diggante aaya suuratu Yaasin yi. Boo paree nga boole ko 100 doji xeer nga sangoo ko, maanaam di nga doj, di nga am kaaraange ba mel ni doj. Ba pare ku Yàlla bind ku la ko defati day dellu ci kawam.
Ci maanaam waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina xitaalan wa kaana allahu xawiyan aziza.
Azizan.
D'accord.
Xam nga li moo war da.
Dafa man kay defe naa ahzaab la nekk.
Maanaam Waaw, maanaam fi ne Boo ko defee, boo koy sangoo, maanaam loolu la waaye def mu dal ci kawam.
su ma juumul. wala jege na ko, waaw. Ah.
Noonu la garaawee. Ba pare dafa ci am aaya yoo xamante ne nii ci biir suuratu Yaasin lu yéeme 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 la. Wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rukubuhum wa minhaa yaakuluuna. Fi ne boo ko calculé juróom-ñeenti xayu xayum la. Waaw, mooy juróom-ñeenti xayu xayum mooy 174 multiplié par 9. Loolu la aaya bi jàpp. Léegi aaya boobu dana faj aajo, dana maye alal, dana maye wér, dana tax ak njaboot juboo. Moom wa zallalnaa. Fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indil leen aajo, dañuy wut 40 guro ak benn yu weex, ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam, suuratu Yaasin bu ñu jàng ëf ko ci, def ko ci biir saafara si. Léegi nag di ko bu ñu noppee ba 41 mat, ñu jël Ñaan seen soxla yépp, daal di koy sangoo. Buñ ko sangoo ba pare, saraxe ko, aajo jooju comme balu fital lay def, mooy mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci 40 sóoratu Yaasin ak benn.
Ci gure yooyu, waaw.
Ci gure yi. Fi ne 40 sóoratu Yaasin ak benn, aajo ju mënta faj amul. Day def dafu di def jalbu. Fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def, maanaam 40 sóoratu Yaasin ak benn, bu fekkee da nga toog di ko jàng, lu mu ndaw ndaw mu jëlee benn une heure de temps wala maximum 2 heures de temps.
Lu mu gàtt gàtt.
Waaye mën ngaa jàng sóoratu Yaasin ci benn minute, 40 sóoratu Yaasin ak benn ci benn minute.
Ci naka loolu nu muy demee?
Boo nee kasa xasin fakakun salaxasin sasa xamati Yaasin, fi ne wax naa 40 sóoratu Yaasin ak benn.
Ci adat bi.
Ci xadat bi. Léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko, nga def ko 41 fois, ah boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif, 1600 et quelques latif la lay jox ci sóoratu Yaasin. Nga xamante ne nii boo koy liggéey, yaa ngi def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, kasa xasin fakakun salaxasin sasa xamati Yaasin, nga def ko 41, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, def ko benn yoon, sunu borom fajal la aajo jooju. Ba tey ji boo jaay jëlee sóoratu Yaasin, nga jàng ko ba ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun.
Ca njeexital ga.
Nga taxaw.
Loolu ma nga ca fin ba.
Waaw, nga taxaw foofu ngay taxawee. Léegi nga dem ba ca sóoratu Fath, wa yansuruka Allahu, lu ci topp wa yansuruka Allahu, Allahu jooju ngay taxaw, nga def Allah, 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 Allah 4356.
Waaw.
Après nga doog a wax nasaran azizan. Ñaanal mboolem loo bëgg ci àdduna, ñaan ko, sunu borom dalay fajal aajo ji bala ngay jóge foofu.
Ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu kun Fa yakunu nga nekk nag.
fayakun, fa ngay taxaw. Nga taxaw, nga taxaw.
Avant nga wax subhaana subhaana wa bi yadihil malakut.
Doo ko yeggale.
Doo ko àggale.
Da ngay taxaw ci kun fayakun ji. Nga dem sóoratu Fath, jàng di ñëw ba ca ñëw ba ca wa Nga taxaw wa yansuruka, nga taxaw.
yansuruka Allahu nas. Wa yansuruka.
Allahu ja ngay def 4356.
Très bien, comprendre naa bu baax li nga wax.
Léegi nag teg ci nasaran azizan ci 4356e bi, bu matee rek nga ne nasaran azizan.
Loolu dafa nekk ci faj aajo yi.
Ci maanaam amul aajo ju mu mën a doon, maanaam jamono jo boo nee nasaran azizan ba taxaw, ñaanal mboolem loo bëgg.
Sunu borom.
Sunu borom dana la ko may bala ngay jóge foofu. Boo noppee nag ci ñaan gi, nga ne nga doog a àggale, nga doog a àggale.
Subhaana si bi yadihil malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Turja'un.
Ca njeexitalu Yaasin.
Bu ko defee nag aajo jooju day daal di faju.
D'accord.
Fi ne bari na ci kilifa yoo xam ne at mu ne dinañ woo mbooloo mu toll ci 10 wala 12, jàngaloo leen 1000 sóoratu Yaasin. Nga xam dañuy toog jàng ko, ëf ko ci ndox. 1000 sóoratu Yaasin boobu amul lu mu mënul. Li mu gën a tële, maanaam 1000 sóoratu Yaasin bi, waxuma tële sax, li tuuti ci li mu gën a man mooy fal njiitum réew.
Ah bon?
Fi ne lu ay bari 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 bari, am na ci yoon woo koy doxale ak lu mu bari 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 bari, boo ko def, bu fekkee yaa ko def, kenn du la ci tudd. Soo ko defatul, soo ko defagul it, bañ ku la tudd, kenn du la ci tudd.
Kenn, même boo ko defoon, kenn du la
Déedéet, kenn du la ci tudd. Loolu nag sóoratu Yaasin moom moo koy def. Dafa bari ay kéemtaan yoo xamante ne nii mi ngi ci sóoratu Yaasin.
D'accord.
Léegi nag yow nga am jafe-jafe wala nga am soxla soo xamante ni da nga ko bëgg, ci exemple caméraman bi ma jàkkaarloo, ma am soxla ci moom, war a xëy dem gisanteeg moom. Léegi su ma xëyee ba jël samay bagage ba desu dara lu dul dem, naa jàng sóoratu Yaasin. Mubiin bu ma agsi, ma jàng ko, ma baa moom mubiin, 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 mubiin ba juróom-ñaar mat, ma continuer ba juróom-ñaari mubiin yi ci sóora saar bi yépp jeex. Nga ñaan li nga bëgg ci sa digganteeg moom, boo demee sunu borom fajal la ko. Kon sóoratu Yaasin bu ñu doon wax ay
Maanaam li nga wax léegi rek mën nañ cee fanaan.
Mën.